Cheikh Yérim ku ne gisoon na digganteem ak Macky Sall. Kon Adamo bu joxee Adamo dara ne ko xaaral ma indiwaat mooy ñi nga xam ne dañoo tële. Président gisuñu ko fee Awoskiti mii nga xam ne Pastef la nekkoon doon saaga président, gisuñu ko mu taxaw Awoskiti ba fa toog moom. Di saagakat bu nekk Dubaï. Kon kay bu ñu leen ne Macky Sall wóor nee na wala mi ngi jokkoo pour ñu jox li nga xam ne Adamo pour mu saaga, nga war a xam ne mooy loolu. Man bi ma gisee image boobu damaa rus. Nan la président di taxawee kuy saaga? Président bu demee ba taxawoo kuy saaga di photo moom président Sénégal, nga war a xam ne yow yaakaar tas na. Kii mooy vrai amul yaakaar.
Waaw, Nabou Dash lu ko dugal ci coow li?
Li ko dugal ci coow li, xam nga wax naa ko fi keroog boobu lii xewagul, nee naa dafa am ñetti nit dañ koo fay topp ci ginnaawam. Gis nga coowam beeg ngoo di ngoo laa diva am na ay coow lu ci waxoon seen sëy bu rek mu ne da koy arrangé. Ñu jekki ji jekki gis Nabou Dash dem. Bi Nabou Dash demee def ay saagaam di ko def, mais lii Adamo wax génnee ay preuve yu leer naññ la, ay date ak ay preuve yu mu génn. Ay su ma ñëwee wax ak président ñu génnee joxe, mooy président bi saaga, mooy président bi sant ñiy saaga. Ndax lii président Diomaye wax naan képp kuy saagakat wala dara nañu arrêté ci réseaux sociaux yi, kon président bi du influencer kenn kuy saaga. Ndax président ak ñi ànd ak président ak ay njoñu président war nañu influencer ay nit koo xam ne danga koy fay xaalis pour mu lay saagal opposition boo xam ne daf laa dominer. Amuloo benn kele, yow amuloo benn galgal, amoo benn stratégie boo mën a dal lu dul xool nit ngeen xool seen entourage ñu ngeen mën a jokkalante ñoom it Doro Gueye ak ñooñu teg saagakat boo xam ne waaye saaga dafa tax ñu bañ Ousmane Sonko. Ne Ousmane Sonko nangam la dafa tax ñu bañ Ousmane Sonko. Ne Ousmane Sonko jël wax ju ñaaw traité ko tous les noms d'oiseaux dafa tax ñu bañ Ousmane Sonko. Moom président bi taxaw ak saagakat, am na beneen saagakat boo xam ne beneen ñoo daan ànd mu xëy baal ko ñëw indi ko parce que dañoo ñàkk ay stratégie, ñàkk ay galgal yoo xam ne dañ koo teg. Ousmane Sonko daf leen yàgg dominer ci politique te xamoon nañ dañuy daal.
Ngoone, ñu jël Fama dellusiwaat ci yow. Allo.
Allo Bamba, maa ngi lay nuyu.
Fama, ça va?
Di nuyu Xaadim, di nuyu Ngoone.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Di nuyu Munaas la wala.
Binta, Binta.
Binta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Fama.
Di wax ne leen sañ-sañ ngeen.
Merci beaucoup.
Bamba.
Waaw Fama.
Problème mu Adamo ak Nabou Dash ak Cheikh Yérim Seck, xam nga man lan moo ma ci gën a intéressé? Te problème bi jóge. Xam nga Nabou Dash dafa toog def ay audio yu salte, saaga yaay Ousmane Sonko ba mu tooy. Xam nga ne Adamo ak loo ko mënti waxal dafa bëgg ndey. Mu toog daan ne yoonu yaay Ousmane Sonko nekkul ci histoire bi, kon nag lu tax Nabou Dash di ko saaga ba pare? Moom dafa xam nga génnoon na fi ay temps waxal Cheikh Yérim Seck lu mel ne xeme, Sénégalais yi naan wax na dëgg ak waxul dëgg. Tey bi muy wax da leen a génneel ay audio, wax leen ay hôtel. Ma seetaan nag lu ma amal yitte loo xam ne waa France ñu ngi koy def instant bi, muy pétition pour rapatriement de Kaliphone Sall. Waaw, instant bi lancé nañ ko, patriote yëpp ñu ngi inscrit ci kii bi. Xam nga lan laa bëgg a xam? Képp koo xam ne yaa nga réew ma di saaga ndey wala ngay wax wax ju ñaaw, à tout moment mën nañ laa delloo si Sénégal. Xam nga lii ñu commencé France, bu demee ba réussite, waa Amérique dinañ ko commencé. Te Nabou Dash lu yàgg-yàgg Nabou Dash ci kaso bi lay dee. Maa la wax li ma dégg Adamo ne Cheikh Yérim Seck mooy fayal yaay Nabou Dash logement. Loolu maa ngi ko njëkk a déggee ci Diva Ngoone laa Diva. Mu ne nee na ko na génn fi mu dëkk wuti fu oyof parce que fi mu nekk fay bi dafa metti. Man daal bu ma xoolee Cheikh Yérim Seck ba ci biir damay xam ne instant bii xam nga Covid bi feeñ na. Ñi ngi wax ci xaalis bi ñu sàcc, complot bi ci nii lay feeñee. Képp ku ci bokk Adamo dina la cité parce que maa ngi ko gis ne mi ngi def live en direct. Dafa waxoon ne bu Nabou Dash génnee mu toj dëkk bi, Nabou Dash génn na dina toj dëkk bi. Maa ngi jégg lu baax ci kàddu.
Adamo xewaat na nag. Ay ca Ngoone, ma bàyyi la nga continuer.
Ma ne loolu daal laa ci amoon lu may wax. Kon président boo xam ne yow xam nga ne dañ la dominer ci politique, lan moo tax amuloo benn clé wala benn galgal boo xam ne mënuloo ko utiliser? Lu tax ànd ak sa entourage? Mooy li ma koy wax, paawu natt bi teggil ñëpp. Entourage am nga xam ne ku ne da lay jox xaalis, nga mën a xool yow koo toog pour yàq projet bi. Livre la solution bii, nee naa la lu waay bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko, soo jàkkaarloog livre bii ba xam li nekk ci biir yépp, li ñu jël tracé ko pour Sénégal ak li ñu defar Sénégal pour dimbali Sénégal ak suñuy ressources, lépp lu nekk ci livre bi Nga xam ne ni ñii ay nitu Yàlla lañ, ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw pour sauver Sénégal. Ah, bi drapeau bi di wadd, dañoo taxaw pour téye ko. Kon ñii su ma gisee ku leen di bañ, nga xam ne mooy loolu. Ñii àndoon ak waa APR yépp, tey bu ñu toogee di dégg lii, dañoo war a rus. Ñi leen doon défendre ci réseau social bi, bu ñu déggee lii, dañoo war a rus te xam ne lii mooy gàcce. Parce que la moo tax mu naan gàcce la, imaginer nga far parti boo xam ne yoon lépp xaalis la, te xaalis bi ñu doon jël di ko fay saagakat yi ak di leen jox ay diplomate ñuy dem, nga xam ne lii ay saaga dong moo taxoon ak politique kase. Parce que gis nañ ne Ousmane Sonko dominé na leen ci côté bu ne, mën na leen ci côté bu ne.
Fama dafa def sàq benn révélation, mu ne Cheikh Yérim mooy fay location yaayu Nabou Dash.
Waaw, bu dee
Te mu ne te loolu Ngoo la Diva njëkkoon na ko wax quoi.
Waaw, loolu moom.
Non, xam nga Démb dafa génnee benn reçu. La Adama génne reçu RIA.
Waaw.
Reçu wu 500 000 bu Cheikh Yérim di envoyé Nabou Dash. Reçu bi dafa Reçu bi man naa la ko woon léegi de, bu ko Dominique ñemee affiché ke ma envoyé ko.
C'est sûr.
Ah, envoyé ba ko.
Yaa ngi dégg wax bi. Mais Bamba. Mais reçu bi, xam nga booy envoyé RIA, boo dee da nga nekk extérieur, da ngay justifier. Envoi bi aide alimentaire lañ ci def. Aide alimentaire de 500 000 dañ koy yónnee Sénégal gi, aide alimentaire.
Un montant de 776 euros.
Waaw, 776 euros.
Waa léegi loolu lu ci jotloo Adamo?
C'est ça le problème.
Benn groupe bi la. Reçu bi moom lu Adama def ba jot ci. Foofu la wax ji nekk. Mais benn groupe bi la.
Benn groupe bi la.
Benn groupe bi la de.
Moom wérul, ay nagam naan siwul.
Date, heure, montant, nom, prénom.
Imagine loolu ndax Rafet na rek.
Mais démb dama dégg ñu ne Matar Diop Subatel, Adamo sax moo ko wax, mu ne moo ko doon ñaan pour mu may ko pour mu bañ a tudd ci grand Cheikh Yérim, vu que xaw ma dafa feebar et tout. Mais boo bëggee dégg-dëgg mooy complot gi bari na.
Non, complot bi Bamba def dafay tas. Lii lu leer naññ la. Lii jot a génn nii, nga war a xam ne tey lu leer naññ la. Complot bi ba ci xaalis bi mu doon jox Nabou Dash ak yeneen ak yeneen, leer na, parce que moom nee na xamul li nga xam ne mooy Cheikh Yérim. Parce que damay laaj man sax côté Cheikh Yérim waxuma ko, damay laaj ndax nguur nii lañ ko doon yore pour saaga ay nit. Ndekete moom li ñuy wax naan Pastef ñooy saagakat yi, ndekete ñoom ñoo créé saagakat yi, di fay nit ñi xaalis, Adamo ak ñeneen ak ñeneen di fay nit ñi ay xaalis, ñu taxaw di saaga nit ñi. Parce que yow xam ngeen ne nguur gu jeexal la. Parce que lii moo taxoon tey Macky Sall waajul woon sax pour bàyyi nguur gi, parce que dafa xam ne entourage am ñëpp a takk. Ba pare wax na ne ba wax na ne Cheikh Yérim am na kër France. Wax na ko.
Wax na ko.
Cheikh Yérim Seck, imaginel kër France, nga am kër France, tëj ko, heure bu ñëwee fa ngay nekk ci hôtel yi ak wax ju ñaaw yam ciy teg sax moom kenn mënu ko wax. Te nee na ba mu fa ñëwee fekk na fa ñaar, am na ku doon daw du dugg, xamul ne kenn ki la, xamul keneen ki la. Loolu yëpp ci audio yoo xam ne yuy teg la, te Adamo lépp lu muy wax da ciy tegaale ak preuve yu leer nañ. Kon bu dee dafa feebar rek, day gaañoo, day waaj a deew ak lépp, xam nga ne lii rusloo na kilifa, lii rusloo na borom kër. Parce que lii buñ ko Adamo génnee sax war nañ ko mën a gëm. Ndax ba mu ko woowee barki Dembo Njaay ci live bi, ba mu amee coow xale bu jigéen bi, woo na ko ci live bi, te ba mu ko woowee ci live bi la ko décroché. Moo lay wane gis nga boo dee def lu ñaaw wala lu bon plus tard, parce que Adamo ci boppam boo ko xaloon xolam bi da nga ci fekk Ousmane Sonko patriote pire la, mais dafa toll foo xam ne dañ lay fay. Xoola ñoom awskiti, ñeneen ak ñeneen, dañ lay fay ngay changé camp. Mais kan lañ doon fay en tant que président de la République nga?